Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
La nekk ca moom dong laa lay waxee capp ndaanaan. Bakk naa la ji naa la doomu garame day ñeme jam-jame capp ki nga yore di njaay jaata njaay lu ko bëtam xañul fit wa du ko ko xañ doole jaabari lool jàmbaar jàmbaare jërëjëf.
Dóor dóor dóor. Bu njëkk maa doon dégg ñu naan jigéen bu ko dóor bu ko saaga ndax buur Yàlla moo leen boole. Ñu ne war doom Yàlla moo koy joxe, kon loolu warul tax nga koy fase ndax ku ne ngi ne yaa ko waroon a tane ci bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñëw dëkkal la, kooku amuloo fayam, jox ko àqam, resal ko sàqam, sëgëm yow la am. Mais toroxal jigéen dafa war a jeex partout dans le monde, que ça soit dans les pays riches ou dans les pays pauvres. Les femmes sont battues, violées, de même que tuées. Mais ñoo ko yóbbee seen bopp ndax bu nekk dañoo woon jigéen boo ko joxee xaalis yaa ko moom. Xaalis bari na ak booy bees yi benn poto crème glace doon yaa leen moom. Léegi ne ah ko bébé crème glace ngi nii, mu ne la ëpp naa. Nga ne ko bébé nañ dem kër ga, mu ne la ragaluma loolu. Bu ngeen demee ngeen nekk ci lu bon na neex, nekk ci lu bon na neex ba doyal. Nga ne ko bébé loo yëg, mu ne la xanaa neex. Président Abdoulaye gi dañ naan la waa bébé duñ doon nga naan ko lii comme guerre. Door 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 door.
Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram. Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram. Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram. Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram. Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram. Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram. Jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barke mooy këram.
Man Soxna Jaara mooy way juru borom Touba.
Mam Fawade Wele moo jur Alaaji Maalik. Waaye jigéen ñi léegi nit ñi mel dafa ñaaw.
Góor ñi kenn demul ñu des.
Lépp lu bon rek jigéen ñi léegi la.
Lépp lu jigéen def suñu bon góor yi léegi la.
Di yéen a juri sant am jëkkër am far.
Ñun
yéen jigéen ñi.
Gis nga boo leen yemoon si ñun duñu xelal lii lépp du am.
Bu ngeen xamoon seen bopp, xam fi ngeen di teg seen tànk, lii lépp du am.
Da ngeen ñoo war a jox cër cër ndax ñun ñooy seen yaay doom.
Waaye bul fàtte góor Yàlla yi ñooy seen baay doom.
Waaye liggéeyu ndey añu doom.
Barke baay.
Ah.
Barke baay.
Ah.
Ci la.
Ah.
Seen ndey sa Canada.
Du li ngeen foog.
Tey maa aye. Da ngeen taxaw ne yegg maa yor sama commande, maay zappe lu ma neex. Lu ngeen bëgg a xool, lu ngeen bëgg a xool.
Du ngeen foog. Du ngeen foog.
Ak rëy lamiñ bi, lamiñ bi.
Tarba Mbaye, Tarba Mbaye, kii bi la ko jël ñaaw.
Du li ngeen foog, du li ngeen yaakaar, du li ngeen foog, du li ngeen foog.
Dañoo nekk dëkk boo xam ne dañoo jël dëgg def ko si gënu tànk di ko dëpp, te dañu nget bés bu gillee xasaw, mais lu ay bët gisul mënta teewum xel, ndax dans la vie, l'enfant passe, jeune remplace, vieux prend place et la mort efface. Mais malheureusement.
Du li ngeen foog,
Du li ngeen yaakaar, du li ngeen foog, du li ngeen yaakaar, du li ngeen foog, du li ngeen yaakaar.
Il nous emmerde. Du li ngeen foog, du li ngeen yaakaar, et puis yéen a ñan.
Ñun nag kaatu kaw gi.
Du kaw gi lan ngeen def fii?
Danoo jóg ngir tàgg buum gi tax yaakaar moom la ñu takkal.
Opposant yi booy mbaa du ngeen xeex.
Fii direct fi tuuru. Pourtant am nga courant.
C'est bien sûr.
Guddi day jot nga taal sa lampe.
Mais ñun ñu ko ñàkk nag, guddi day jot ñu taal suñu sondeel.
Ñàkku kaaraange gi nekk ci réew tax na ñu nekk ci guddi gu bët setagul, te fii kenn mënatu fee yar jur, te yow da ngay xëy ci sa robinet ñu koy root ci teen yi ba kañ?
Bàyyi leen xel àll bi te xam ne Sénégal du Dakar rek.
Waaw, Sénégal du Dakar.
Si lan?
Coupure courant ak ndox maa ngi ñuy rey, bàyyi leen xel ni su kanam amul woon.
Kenn naaw am.
Dëgg, ndax bu ñuy wax sàkket xar yaa tax.
Waaye tamit bu ñu ni muy set maam yaa tax.
Da ngeen a jël leer li des ngeen baax ni muy lëndam ba noppi yéen a moom guddi, yéen ba jàmm ngeen bëgg.
Mbokk faaw ñuy bàyyente xel.
Mus ñu ci dëng xel.
Bañ yàqante der. Ndax baax warul di fer.
Nampal ko mooy suñu ker.
Lu dul jàmm nag.
Lu dul jàmm, lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Faaw ay maam ñu suuxal jàmm moo gën fii ak fële.
Ku jàmbat suñu biir xool nañu ko jàmbat. Nañu ko jàmbat suñu biir xool nañu ko jàmbat.
Yéen a ñàkk jom. Avancement ak développement bi suñu kanam dara sotteeku si, ngeen taxaw fii di fekk sa xel mi ngeen yor ak xalaat bi ngeen jël bay créer ay fecc yu bees tax ngeen ko fekkoon si projet yi. Réew mi dépassé na fii bu yàgg.
Wax ñu dëgg, ndax depuis 1960 ba léegi Sénégal kër yow fi lan lu dul ay fecc yu bees.
Mo ndaga daw rabbi.
Baara Mbay ceebu jën.
Capuleer ko la mbalu moto.
Wokkal.
Mooy sama nag ay sa di doom.
Mbaras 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 tas mba ra.
Yéen a ñàkk jom, da ngeen di feccaat.
Da nga doon rek.
Sénégal xamewuñu ngénte, dëj ak mitin.
Waaye kuy jaaxaande saw balaa kenn tooy nga lor.
Balaa ngaa yàq ay millions ci mitin, demal xool hôpital yi ba xam am nan alcool. Waaye lu Yàlla na mu war la.
Lu mu amal
jot na.
Say bëgg-bëgg ak ndogalu Yàlla bu ñu bokkee daje, da ngay nangu ndogalu Yàlla, soo paree nga ñaan say bëgg-bëgg.
Ak koo mën a doon, bàyyil xel ñetti sangitit yii.
Li la sos li ci bat gis fu mu la tax nga raxas.
Bu Yàlla roccee sa ruu nga dem néew
ku la la raxas. Danoo boole suñu doole ngir dundal bépp miskin.
Laa
Yaara biraaraan.
Gelawaar nee na benn baaraam bu ñu talal.
Anda wadda ko haanaani.
Loolu ab joxoñ la. Mooy juróomi baaraam bu ñu talal bu
Hoto mbaɗen ko haanaani.
Loolu ak gelwaar bu sax dàgg la.
Nde jiɗɗaami ndi
Dañu koo faloon ngir mu jéebaane càcc gi ak lar gi ñuy lar askan ak ñun villageois yi ñu mën a jël suñu àq, waaye kenn mayu ko jàmm di ko finnaal ba keroog ba nu koy bóob. Moo waral gorom ba réeroon ca hôpital ba, doomam dañuy wax Barthélémy Dias ak commissaire ba góora di ko wër di ko wër ba fekk ko sa dëkk bu naan dëkku Baye Ndiaye, ñu daat koy jël yóbbu ko fa Gelwaar bëggoon ñu suul ko fa.
Gelawaar Gelawaare Gelawaare.
Moo tax ñu jóg dàq nooteel dindi ndóol yaatal àll bi ngir bay dundee. Ku dem ba xamatoo fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon.
Dëkk juróom bi nopp.
Ku wàcc sa ànd ànd boo dem
fekk fa borom mu toog.
Maam bay la fi bàyyi woon.
Ba léegi mu ngi fi.
Kañ la ñuy jëlaat li mu réeroon?
Nan ca taxaw.
Amoo liggéey ñu naan la wuti liggéey, day wut liggéey di wut liggéey ba am liggéey, ñu lay liggéey di la liggéey ba nga xëy ñàkk sa liggéey, ñu naan ndeyam ko liggéey jaare fa sax wàccu liggéey, am kuy wut liggéey amul liggéey ñu jox ko liggéey mu suul ko sa bàmmeel.
Man gis naa ku doon yóotu am. Man gis naa ku doon yóotu am xëy suba dee. Gis naa kuy liggéey ni golo ba buntu dundee. Man gis naa kuy fanaan ci mbedd mi ngir ñàkk li mu dundee. Nit bu say bëgg-bëgg yemee si kopp bu la suñu borom dénkee paan xamal da laa séddale loo, ndax bàmmeel doo su ko bokk te ay bàqaar kenn du ko wàlle.
Waxal ma nitu dëgg mu dëgg di ngànnaayam, kàddoom lu mu tar tar sàmm ko muy jàmm. Waxal ma jàngalekat bi xol sedd na ci liggéeyam, def na mbën ni doomam. Waxal ma dawalkat bi yàkkamti yàqu na yoonam, na xelam bàyyi xel nit ñi te mu jàpp ni ñooy buuram. Waxal ma alkaati bi ger damm na yaram, saytu kaaraange réew mi si jub mooy setal yaramam. Waxal ma nitu dëgg ki ne dëgg di ngànnaayam, kàddoom lu mu tar tar sàmm ko mooy jàmmam. Waxal ma soxna si warul di jaay boppam, lu mu metti metti warul di wàcc sërëm. Ne nit ñi dundal réew mi te bu ñu dundee jug teefi. Wax leen ñu gunge ndaw ñi te ba ñu suuxal yaakaar yi. Waaye artiste yi liy saxaar si àll bi safaraaka yobal, kon nañu wàññi sunu àll bi, sunu àddina ñu afal salam.